Asalaamualeykum wa rahmatullah. Dal leen ak jàmm ci seen bi ñuy wax Fathul Azim TV. Tey nag dañoo fas yéene ànd ak yéen dem ba Wori Ngara, fekk fa Sëriñ Abdul Xaadir Mbay Ibnu Cheikh Ibrahima Mbay Ibnu Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbay ci lu am solo, muy daaray alxuraan joo xamante ni sëriñ bi taxawal na ko foofu ci Woli Ngara. Daara ju mucc ayib, daara joo xamante ni alxuraanul karim bu sell bu jaar yoon lañ fay jàngale, mu bari ay kàng lool yu fa génnee. Ngir nag ñu xamle leen ak daara jooju, ngeen xam ana ndongo ya fa nekk ci yan condition la ñuy dund. Méthode bu doy waar bu am solo bi nga xamante ni moom la sëriñ bi di jàngalee foofu ci daara yu Woli Ngara ba waral résultat bi rëy lool, mu bari ay kaang yu génne foofu. Moo waral chaîne bi ñuy wax Fathul Azim TV tey def déplacement bu mag dem ba Woli Ngara ngir war leen lu mucc ayib li nga xam ne mi ngi am foofu ci daara jooju. Weddi daal gis bokk ci tey, incha Allah lépp dina leer ak seen chaîne bi ñuy wax Fathul Azim TV.
ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من
Ñu ngi nii nag toog ak Sëriñ Abdul Xaadir Mbay, nekk ki nga xamante ni moo sos daara ji fii ci Woli Ngara. Ñu war a séq ak moom waxtaan wu yaatu lu jëm lépp ci wàllu daara ji. Sëriñ Abdul Xaadir Mbay, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Alhamdulillahi alladi amara bisidq fi kitaabihi almubin wa asna ala saadiqin wa qaala subhanahu wa taala: ya ayyuha alladina amanu ittaqullah wa kunu maa saadiqin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil awwalin wal axirin wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sëriñ bi, ñu lay laaj ana kañ lañ sos daara ji nga xam ne mooy daaray Woli Ngara?
Laaj bi nga laaj kañ lañ sos daara ji, daara ji day njëkkute commencé fii ci internat la commencé woon ca Louga, ci sanc ba fi jàkkaaroo kër Bàjjen Sofi rahmatullahi alayha. Ñu ngi koy doon ubbi jamono yi 2001, 8 novembre. Waaye biñ demee ba 2004 mois de juillet ci lañ tuxal daara ji fii ci Wuli Ngara ngir liggéey bi gën a mën a yaatu. Jamono yooyu la sosu.
Sëriñ Abdul Xaadir Mbay, ana lan moo waral nga sos daara ji?
Bokk na ci li nga xamante ne moo tax ñu sos daara ji, li ci jiitu mooy jàngal doomu julli di téere Yàlla subhaanahu wa taala. Gannaaw bi ñu ko jàngee ca Kokki, jëkk ñi dem Kokki tamit jàngoon arab ci arabu Serigne Cheikh Mbay. Bi nga xamante ne jóge nañ Kokki, suñ bëgg-bëgg yëpp ak suñu yéene yëpp maanaam mooy li nga xamante ne defoon nañ ko ci ñun, mu bëreeg mu néew, ñu delloowaat ko doomu jullit yi. Loolu mooy sabab bi nga xamante ne moo tax ñu sos daara ji.
Sëriñ Abdul Xaadir Mbay, daaray Woli Ngara ci ban condition lay jëlee ab ndongo?
Charte yi nga xamante ne moom lañuy jëlee donga yi, di fàttali ne fii daara ji fi sabilillah, fayeekuñu kenn. Ba tax na charte bu ñuy laaj ci donga rek wala ki ñuy jël day delluwaat ci kawam. Bokk na ci loolu, xale bu ñu fi indi nañ fexe ba atam bañ a yées 7 at, waaye it bu mu ëpp 14. Ba ëppee 14 moom day fekk kii ñëw mooy am tànn boppam ne dafa bëgg a ñëw, bëgg a toogal boppam ne day jàng. Na ko noonu tamit na indi fi mu def ay yéreem, moo wax ba xam gaal la ñuy wax waxande wala ab saak, loo xam ne daal yére bu ci nekk dana mën a ñoom. Na indi tamit fu muy tëdd, matelas. Na indi tamit saabu bu doy, ndax it dañuy charte ci xale ba fi nekk muy set fu mu toll, ndax nanguñu xale nekk fi di tilim. Dañuy bëgg muy sangu bu waxtu sangu jotee, bu yëreem tilimee tamit mu dindi ko fóot ko. Moo tax saabu yi tamit dañ ci insisté bu baax a baax a baax.
Saabu nag ko tudd da nga tudd la muy ànd muy njàmpeek ak pâte dentifrice yu mel noonu. Naka noonu tamit danañ charte tamit kii ñëw tamit fekkee dafa toll ci ijji mu indaale ñaari kay wala àlliwa. Fekkee ku feroon ijji la soog di ñëw mu indaale kaamil wala fam toll rek. Fekkee ko toll ci amma la mu indi xaaju amma, fekkee ko toll ci xad sami'a mu indi xaaju xad sami'a wala xaaju Yaasin. Charte yooyu daal bokk na ñi nga xam daal ñoo gën a ëpp solo ci yi ñuy jëlee xale bi.
Ci noonu nag lañu laajee Sëriñ Abdul Xaadir Mbay njàngum Alxuraan mi nga xam ni mi ngi koy jàngale fii ci daara ji di daaray Wuri Ngara Taal, ana ci ban programme lay doxee?
Daara mook montre yam, montre yu baax yépp ñoo bokk heure, waaye daara yi nga xam ne dañuy jàngale yépp ñoo bokk heure yi ñuy jàng. Daanaka tontu bi boo génnoon gis daara joo xam ma nga def résultat rek laaj ko da ngeen di jàngale rek, moom lay daal ji jàngale. La ko dara ci kokki ba ni nga agsee fii, daara joo romb rek muy def natiija yu baax rek ñoo bokk ñuy jàngale. Bokk na ci ni ñuy jàngale danañ yeewu njël. Njël gi nag buñ ko waxee nag day topp waxtu wa ñuy salaatu, waaye jàppal ne daal balaa ñoo julli fajar danañ yeewul tolloog waxtu ak genn wàll wala ñaari waxtu, xale yi jàng seen bind. Buñ jullee ba pare dañuy dallu ba jant fenk. Bu jant fenkee ñu ndekki, buñ ndekkee pare tollu 8 waxtu muy 8 heures ñu commencé jàngaat ba midi jot. Bu midi jotee ñu wàcc dallu, buñ xéewloo 3 waxtu 3 heures ñu commencé jàng ba nga xamante ne nodd nañ tàkkusaan, ñu wéer àlliwa yi waaja tàkkusaan gi dem julli ji. Buñ jullee pare dikkaat jàngaat, buñ jàngee ba tolloog 6 heures et demi nga xam ne timis a ngi bëgg a jot, ñu wéer àlliwa yi dallu bañ julli timis ba pare lu ñuy wax marax. Bu ko defee diggante fi ngay jullee gee ak fi ngay reere tolloo waxtu ak genn wàll, xale yi tamit dañ fi jàngaat ci guddi gi. Am daal heure yooyu nañuy jàng. Diggante bi nag lañ ci war a jàng, ndax bu dee fajar gi bind nañuy jàng, suba gi yaa ngi jàng li ñuy wax nafaru suba, nafaru njël. Kon bu ko defee da nga tari isib bi nga nekk ak ñaar isib ci topp. Ngoon gi yaa ngi jàng li ñuy wax nafaru ngoon, ñii di koy wax raxas, ku nekk na nga koy wooye am, ndax bu dee nafaru suba am ñoo xam wet nañ koy wooye, waaye ngoon gi moom ñi ngi jàng li ñuy wax raxas, raxasu ngoon wala nafaru ngoon. La nga wees ci ginnaaw la sa xel tolloon rek danga ko tari, commencé gën ngaa néew moom xisib ba loo mën a tari rek.
هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا.
Ndongo yi nekk ci daara yi Woli Ngara du Alxuraanul karim kese la ñuy jàng, ndax ñoom dinañ jàng arab, dinañ jàng français fii ci daara ji. Sëriñ Abdul Xaadir Mbay indil nañu ci ay leeral.
Waaw, fii day base bi mooy Alxuraan, ndax Alxuraan tax ñu sos ko. Ndax Alxuraan mooy bunt bi, mooy caabi lépp. Képp koo xamante ni bëgg nga am xam-xam wala barke topp la, ci Alxuraan ngay aw, mooy bunt bi. Ndax téere bu barkeer la, ba tax na moom lañ gën a jox yitte. Booy xool heure yi ñuy jàng yépp, daanaka boo ko doon xayma jàppal ne 95% yépp ci njàng mi nañ koy jëmale. Alxuraan lañ fi ëpp li ñuy jàng. Li ci toppaat nag danañ jàngale arab. Am na franco arabe bu fi nekk, xale yi nga xamante ne wàcc nañ wala ñi mokkal wala ñi nga xam ne dem nañ ba dëgër a dëgër te jot na nañu xam seen diine, dañ leen ci dugal ñuy jàng arab. Fa tabaarakallah, njàng moomu tamit Yàlla def na ci barke lool, ndax dañuy kimile cycle yi, maanaam foo war a defee 6 at, ndax cycle primaire 6 at la war a doon, waaye Yàlla def na ci 3 at lañ koy jàng. Fekkee bëgg ngaa continuer tamit muy i'daade bi, collège bi, foo ko defee tamit ci 4 at tamit ci 2 at nga koy defee.
Ndox dañ koo xaaj ci ñetti xaajuñ ko xaaj. Idan yanqasimu almiyah fi fiq, ndax tax bu ñëwee fiq, bu dul fiq ba mën naa ëpp ay yeneen façon xaaj, waaye ci fiq maanaam lii moom fiq la concerné. Moo tax mu ne bu dee ci fiq dañ koy xaaj ñaata xaaj? Ilaa salaasati aqsaam. Yooyu yan la? Wa hiya almaawu, mooy ndox mi nga xamante ne dafa laab, ndax dafa am ndox moo xamante ni dafa laab, boo bëggee naan man ngaa naan, boo bëggee jàpp man ngaa jàpp.
Naka noonu ci lañ waxtaaneek directeuru école bi muy franco arabe bu nekk fii ci daara ji, di Sëriñ Ibrahima Mbaw, moom mi nga xam ne mooy directeuru école bi. Ñu laaj ko ci yan condition lay jëlee ndongo yi nga xam ne ñooy jàng alxuraan ci daara ji ngir ñu ñëw dugg ci biir franco arabe boobu.
Sëriñ Ibrahima Mbaw la, di mudir madrasatul arabiyatul faransiya Sëriñ Cheikh Mbaye fii ci daara Wori Ngara. Fii nag xale yi dafa am ci ay conditions yu leen di jëlee pour ñu mën a jàng ci école bi. Fii dañuy def ab xale bu jàngee alquranul karim ba tollu ci gàttal lu mel ne alif lam mim saad, ba nga xamante ne 15 isb ko dese, dañ koy xool. Bu fekkee nekk na ko xam ne xelam attan na di jàng alquran ba pare di fa boole njàngum arab mi, dañ koy daal di dugal ci kaw école bi. Ndaxte ku ne xam na ni fi jamono tollu léegi, àdduna day dox, te jamono moom buy dox tamit dafa baax ngay dox ànd ak moom. Te loolu ñuy def loolu lépp njariñu xale bi, parce que dina tax xale bi xëy na du tardé ci àddunaam, parce que bu fekkee dafa jàng alxuraan rek def yenn at yi, bu génnee ñu ci bari dañuy dem continuer di jàng xam-xam ak yooyu. Kon loolu su fekkee mën na nekk mu boole njàngum alxuraan ak njàngum arab bi tamit, kon loolu dafay daal di jàppandi. Kon fii daal saa yu ab xale jàngee ci gàttal ba tollu alif laam mim saad rek, bu ko saytoo gis ni ki xelam attan na boole njàngum alxuraan ak njàngum arab mi rek, dañ koy daal di dugal ci école arabe bi.
Narji'u qalilan ila al-wara, واضح؟ نرجع قليلا إلى الدرس الماضي، وهو الفاعل. لا بد أن نعرف الفاعل جيدا، لأن النحو سلسلة، واضح؟ لا بد أن تدرس الفعل أولا، واضح؟ ثم الفاعل، واضح؟ ما هو الفاعل؟ من يعرف ما هو الفاعل؟ الفاعل اسم يأتي بعد الفعل، أيوة، ويكون مرفوعا بالضمة أو بالواو أو بالألف، صحيح.
Maa ngi tudd Ndonga Ndiaye. Waaw, man maay jàngale fii ndongo yi nga xam ne dañoo bëgg jàng français. Waaw, xale yi nag neex na ñoo jàngal, ndaxte nekk na suñu méthode ak suñu liggéey, ndaxte xale bi nga xam ne jàng na alxuraan moo gën a gaaw a mën a jàng français te ki nga xam ne mokkul jàng. Waaw, te xale yi neex na ñoo jàngal tamit, te tamit comprendre nañ, compréhension bu gaaw lañu am. L'anniversaire de Karima. Karima a 4 ans. Aujourd'hui, elle fête son anniversaire. Son père lui offre une petite guitare. Le cadeau de son frère est un petit camion en couleur. Karima habite à Touba.
Fii nag njàng mi moom, alhamdulilahi rabbil alamin, mën nañ ñi wax dëgg Yàlla, suñ borom moom mi ngi ciy defal lu kawe suñ njort lool, ndax ñun dafa am loo xamante ni moom lañ jiital, mooy luxa, maam moom lañ gën a jox gëdd daal, parce que ñun suñ objectif ci njàngal xale yi bi ci ëpp solo mooy maanaam fexe ba xale bi maanaam mën a wax arab jub, mën koo bind tamit. Naka noonu tamit ak li nga xamante ni si mënta ñàkk mooy mawadd al islamiya yi, muy lu ci mel ne fiq, lu ci mel ne xadis, lu ci mel ne siira, lu ci mel ne tawxid, ba ci sax ay usul. Yooyu yëpp fii xale yi dañ koy jàng. Su ma nee yenn matière yi mel lu mel ne ay usul ak yooyu, ay mustalah xadis nag, xëy na nit dina laaj ci xelam ni waax xale bu toll ci marxala ibtidaaya ak yooyu wala i'daadiya naka lay jàngee yenn matières yi. Waaye wax dëgg Yàlla fii programme yi am nañu ko tëralee, parce que dañuy cumuler classe yi, nekkul ni da ngay topp classe yi def fii at def fii at, non non. Ñun ci misaal primaire boo fa waroon a def 6 ans, ñun fii 3 at nga fay def. Am na sax 3 at mën naa bañ a mat. Waaw, yaakaar naa man mii di wax ak yéen kenn laa ci ñi nga xamante ci méthode yoon boobu noonu lañu jaar boobu ba léegi. Suñu borom mi ngi ciy defal ay résultats yu kawe suñu njort.
Ñun nag méthode bi ñu jàngalee, ça fait 3 ans au lieu de 6 ans jusqu'à CM2, dañ koy diminuer, contracté ko, def ko 3 ans. Donc dañuy def ci base bi, jàngal xale yi base CI, CP bu defee ñu contracté ko gën ngaa bari plus tard pour 4 mois. C1, C2, même chose, ça fait 4. Et on va enchaîner CM1, 1 an, et CM2, ça fait 3 ans, 3 ans yi doon nag. Bu defee xale bi day mën a am pédagogie, te tamit mooy gën a taxaw xale yi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen école yi, te njàng mi day dox doxin bu gaaw.
An Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qaala sa'altu annabiya sallallahu alayhi wa sallam ayu amalin ahabbu ila Allah, qaala as-salaatu ala waqtiha, qaala summa ayu, qaala birrul walidayni, qaala summa ayu, qaala al-jihaad fi sabilillah. Xaddis bi dafay jàngale xeetu jëf yi baax. Léegi dañ cee tànn topp ñaari waaju, taatul walidayni moo nekk mawdu bi, taatul walidayni. Tey jii mënoon nañoo jël mawdu mu nekkoon ak jihaad fi sabilillah, mënoon nañoo jël tamit mawdu mu nekkoon tamit as-salaatu ala waqtiha. Dafa am benn saxaaba bu ñuy wax Abdullah ibn Mas'ud, saxaaba bu siiw la, dafa mos a ñëw ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, qaala sa'altu, laajoon naa, masoon naa laaj. Kan la laajoon? Annabiya, mooy yonent bi. Lan la ko laajoon? Ayu amalin, ana ban jëf, ana ban jëf. Al amal mooy jëf, ay yaani ayu fi'lin ahabbu, moom lañ gën a bëgg, ila Allah, ca Yàlla. Qaala as-salaat, yaani as-salaat ala waxtu, nga def ko ca waxtu wa. Kon julli ca waxtu wa dafa am solo, bokk na jaamu Yàlla yi nga xam ñoo ëpp tiyaaba te moom la Yàlla gën a bëgg. Après mu daal ko laajaat, qaala summa ay, waa léegi gannaaw julli ci waxtu ban moo ci topp? Mu ne ko birrul waalidayni, nga def ak mbaax sa ñaari waajur. Al waalidayni, yaa waalidayni mooy ñaari waajur. Ñaari waajur mooy kan ak kan? Sa papa ak sa yaay, yaani sa baay ak sa yaay. Ba pare tamit ñu ku ne di koy laajaat, qaala summa ay, mu ne ko waa ak ban moo ci topp? Qaala, mu ne ko ak jihaad, mooy nga xeex, mooy nga jihaad fi sabilillah, ci yoonu Yàlla. Ah, hakaza.
Sana yooyu nag amagu fi, ndax ñaare xale bu àggee foofa dañ koy yebal Louga mu daal dem jàngi. Moo tax dañ fi jàng arab, di fi jàng alxuraan, di fi jàng majaalis, mooy yi ñuy wax téere yu xonq yi, commencé ci Laxdari yi ba ci Xalil, dañ ko fa la tëral. Donte ne nag yéen ñu ëpp doole njàngu majaalis bi.
Cycle bi moom fii marxala i'daadiya la yam. Waaw, foofu la yem. Daanaka bu fa xale bi àggee dañ koy daal di yebal Louga, mu daal di dem foofu ci école Maam Cheikh Mbaye daal fay jàngi, parce que ñu fii buñ génnee élève rek foofu lañ koy yóbbu. Mais fii moom marxala i'daadiya bi la cycle bi yam.
Macha Allah, sëriñ bi, ci liggéey bu am solo boobu. Xanaa kay ñu lay laaj rek activité yi nga xamante ni ndongo yi dinañ ko amal fii ci biir daara ji.
Buñ fàtte ne fii dañuy boole jàngale ak yar ak formé, li ñuy wax tàggat. Ba tax na jëmmi nekk donga daara rek dafa ëmb dundin wu yaatoo yaatu, ndax xale bi boo ko bàyyee ne ko demalal sa bopp, gisul waajur bu góor, gisul waajur bu jigéen, gisul kenn, lépp muy def mu koy defal boppam. Ak tàggat foofu la commencé, ndax koo xamante ni da nga daa nekk sa kër waajur, lépp ñu la koy defal, tey ji ñaan demalal sa bopp, ah lañ lay dimbali mooy loo xam mënta ñàkk ca lekk gaag naan ga. Foofu la tàggatu commencé. Xale yi buñ dalloo ci njël gi, maanaam buñ jëlee fajar pare ba tëddaat, buñ yeewoo dañuy njëkk a def li ñuy wax buub mbalit, maanaam am na ñoo xam for xott nañ koy tudde, maanaam dañuy satal daara ji daal. Ku war a bale bale, ku war a far fu taq nga for ko, ñu war a raxas duus yi raxas duus yi, ñu war a lalaat lal yi, lalaat lal yi, defar néeg yi, bagage bi ñu ci war a ranger la rek ñu daal koy defar. Loolu bokk na ci seen activité yi njëkk def bu ñu xëyee. Ñu war a sangu dem sangu, ñi nga xam ñooy xool xale yi nga xamante ne dañoo xaw a nekk ndaw lool wala leen a dante, ñu taxaw tem laa dante xale yi bañ set, nekk ci ay conditions yu baax a baax. Fekkee waxtu jàng la nag jot na, lépp lu def dañ koy arrêté daal di dem jàngi. Buñ jàngee ba pare, wax naa la daara ji fi sabilillah la, am na ci loo xamante ni daara ji moo ko gàddu ci dundal ñenn ñi nga xamante ne xëy na duñ man di dem di wuti lu ñu lekk. Ñi ci am kër yaayu daara dañ dem seen kër yaayu daara, ñi ci des dem wuti lu ñu lekk, yu ñuy wax yalwaan. Ñi des daara ji moo leen jox li ñuy lekk. Boo yalwaanee ba ñëw nag, daanaka la ci ëpp waxtu jàng moo cay topp, da ngay daal dem toog dem jàngi boo xewla ba pare. Bu ko defee ngoon gi fi ñuy wàcce nopp, bu ñu amaatee yenn liggéey sew yoo xam ne gis nañ ko dañ ko liggéey ci biir daara, ci diggante woon nañ koy liggéey.
Lu ci toppaat maanaam mooy xaar waxtu julli timis jot, ñu daal di julli timis. Ñu jullee timis ba pare toog dalluwaat bagee jot, ñi dem reer yi dem reer yi, ñi nga xamante ne dañuy wutiwaat lañ lekk tamit ñooy dem yalwaani, ñi des xaar njëral kër gi. Ñu xewloo ba pare jàng daal di fatuwaat ba ëllëg ak jàmm.
Waaye tamit laaj nañ Sëriñ Abdul Xaadir Mbay, xale bi nga xamante ni mooy jàng Alxuraan, di jàng français, boole ci di jàng arab, te nekk ndaw, est-ce que loolu lépp satirewul ci xale bi?
Loolu day lu yomb expliquer la, lu yomb leeral la, ndax xam nga xale ni ko Yàlla binde dafa xelam ak jotom dafa mel ne élastique rek, fu taaweeku yem, foo ko taawee dafa am yema fa nga ko mën a yemale, noo gën a taaweeku muy gën a taaweeku.
Njàngum arab mi am na ab heure, njàngum Alxuraan am na tamit ab heure. Waaye njàngum arab bi moom ñi ngi koy jàng saa boo xamante ni midi jot na. Saa bu nu wàccee midi ci njàngum Alxuraan ma rek, midi 15 dañuy daal di ñëw, daal di dugg ci classe yi, daal di jàng ba 1h45 wala 1h30. Bu ko defee ñu daal di arrêté. Léegi nag loolu noonu lañ koy doxee li ko dalee samedi, dimanche, altine, talaata ba àllarba, noonu la ñuy jàngi. Bu ko defee alxamis ak àjjuma 9 heures, 8 heures jàpp 10 heures, maître français bi dafay daal di ñëw daal leen jàngal français. Naka noonu tamit vendredi après buñ jullee timis ba pare dinañ jàng lu tolloog 2 waxtu français.
Li ma la wax ne dañoo njëkk a fullaal, njëkk a jox yitte njàngu Alxuraan bi. Xale bi li njëkk a def am dañuy fexe ba nga xamante ne tey jii Alxuraan bi bu ci paree, arab bi war a jàng dañ koy bëggloo, dañ koy xirtal, ndax ni nga koy joxe ak ni nga koy jànge day tax da ci sawar lool. Bu ko defee nag ñun nag ñooy xool suñu biir suñu waxtu lu mel ne diggante midi ba 1h30 bu set ñu koy am 5 fa ñuy jàng, ñu fexe ba nga xam ne dañ ko am ci semaine bi. Xale bi foofu diggante boobu ñu koy jàngal arab. Li ci jiit nag mooy nga fexe ba mu bëgg ko, ndax it ñaare xëy na mën naa nekk waxtu dallu ci moom wala waxtu woo xam ne day xaw a sonn, waaye bëgg gi lañuy jiital, ndax daanaka ñoom ñoo lay soññ ci njàng mi. Balaa ngaa ñëw da nga fekk ubbi classe yi, bale ko dañ lay soññeeg yooyu yëpp ci njàng mi. Noonu lañu yoon woowu daal lañ leen awale.
Lu jiw a jeexul jugu fa. Sëriñ Abdul Xaadir Mbay Ibnu Cheikh Ibrahima Mbay Ibnu Maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbay, macha Allah, ci liggéey bu rafet bu am solo bii nga xamante ni yaa ngi koy def fii ci daara ji di daaray Wolingara. Lii mooy premier épisode bi nga xamante ni doon nañ leen ko xamleel ak daara ji di daaray Wolingara. Su fekkee bëgg ngaa seetaan beneen épisode bi ci topp, ñi ngi lay ñaan nga abonné wu, bës cloche de notification bi ngir yeneen vidéo yi ci topp nga mën koo am, te nga like vidéo bi.